Moom sëñ Souleymane. Binta Diallo la ñuy dem déglu. C'est une journaliste. Man nag ku ko yàgg bëgg laa, ku ko yàgg déglu laa, ku ko yàgg topp laa. Mais Binta nag moom li mu wax fii ñu bari jàpp nañ ne ah sama yoon nekku ci sax. Ajara, gis naa la nga yónnee ma message naan li tax nga doy waar. Li ma nekk doomu ñaareel. Doomu ñaareel yëpp dañoo correct, dañoo baax, dañoo yiw, dañoo yaru. Waaye lenn la ñuy bañ. Ku ñu wokk ñu xuri la. Ku ñu ko ndobin ñu roqin la ko. Ñun duñ bàyyi dara mu sedd, dégg nga Ajara? Falaa yem nag. Boo ma saa sànniwaatee message ma wili pande la. Waa kay nañ dem seetaan Aïda Paquet jox ñu ki nga xam ne moom moo di Ajaratu Binta Diallo.
Malgré la réunion qui s'est tenue au palais.
Même malgré la réunion qui s'est tenue au palais, toi, j'ai écrit sur mon post, sur mon statut, que tout le monde regarde, que li président Diomaye wax yëpp bu ñu ko génne woon du baax. On a censuré, on a censuré, on a censuré les propos du président, dañ ko coupé.
Kon lépp génnul. Kon lépp génnul.
Li mu waxoon yëpp, xam nga nekkuma fa, mais ku fa nekkoon di personnalité si ñoom moo ma woo ne ma, te duma wax kan la nag, ne ma non, je le dirai pas parce que c'est une source peut-être.
Waaw. Non, jaru ko, jaru ko. Ouais.
Ne ma est-ce que dégg ngeen lii, dégg ngeen di ma ne ko non, mu ne ma parce que génnul.
Comme lan par exemple?
Sama chaise bi Yàlla moo ma ci teg, loolu laa la ciy may. Président Diomaye moo ko wax bi mu ñëwee, bi Sonko waxee ba pare. Xam nga Sonko day wane toujours que ne moom moo fi teg Diomaye.
Waaw.
Xam nga Diomaye waxoon na ne Sonko moo ko fi teg, bu mu lor ne na ko xool, il avait dit ça.
Waaw. Il avait dit ça, ouais.
Mais bi yoon bu mu ñëwee dafa ne sama fauteuil bi Yàlla moo ma fi teg. Loolu nag boo ko bu la doyul dara dootu la doy. Et l'avenir jugera.
Mais li nga wax ni man am na ñu ma ko confirmer que nekkul lépp a génn.
Ah voilà.
Effectivement que boo gisee vidéo sax di nga xam ne il y a une petite coupure.
Ah am na, voilà.
Mais après le lundi bi président waxee guddi gi, il y a une réunion boo xam ne am na au palais.
Ah oui.
Am ay cadre du ñëpp parce que yoo xam ne fekkee nañ ko.
El Malick Mbaye, El Malick Ndiaye ñëw, voilà, jóge France.
El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye, El Malick Ndiaye ak yooyu noonu fekkee na ko ak ñeneen ñu fekkee ko ñu waxtaan ba tout est entré dans l'ordre, am sax ay décisions jël nañ ko si ni ñuy gérer.
Waaw, voilà, voilà.
Binta Diallo Jimbori.
Waaw, mais xam nga tey Binta, biñ ko woowee mu génn, fan la dem nekk fa di wax wax ji muy wax?
Seneweb. Seneweb la dem de.
Seneweb la dem nekk fa di wax wax ji muy wax. Mais xam nga wax ji yow nee na Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko dafa am wax boo xam ne bi ñu ñëwee ci Sénégalais yi di ko wax, dafa am wax boo xam ne dañ kaa sàcc, waxuñu ko.
Dañ koo dagg.
Dañ koo dagg, waxuñu ko.
Am na yoo xam ne kenn génnewu ko parce que Diomaye nam ca waxee la bëgg a wax dafa
Du dëgg. Waa léegi nag Aliou, secret biir ne ku ko indi ci penc yaay fenkat bi. Xoola man ak yow ay waay lañ du, n'est-ce pas?
Waaw.
Mun nañ xuloo luñ dul indi ci émission.
Waaw.
Waxal.
Waaw.
Mais sa wax sa wax la, sama wax sama wax la.
Waaw.
Mais pour que bu Pape Ousmane fekkee wax ji dem nettali ko, lan la ci bëgg? Ñaar ñooñu bugg ñoo tàqalikoo de. Xoola li ñu ñëw taxaw ci kanamu askan bi wan ñu ko, loolu lañ soxla, mais seen biir sequñu ko ak ñoom.
Seen diggante seen diggante la.
Seen diggante seen diggante la, mais xoola lépp lu ñu indi taxaw ci kanamu askan bi fësal ko, loolu la suñu, loolu moom suñu yoon a ngi ci.
Kon ñoom mën nañu xuloo ba ni sip, mais du tee nañ continuer di doxal.
Déedéet, mais est-ce que li muy wax moom dëgg la? Est-ce que réew moo xam ni yow tey Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko ñu nekk di détail tey, bu ñu nekkee di détail, damaa defa ni moom loolu la bëgg, n'est-ce pas? Loolu la bëgg de.
Di détail ci bopp
Non, dafa am lu koy kontaan loolu lu mu déggul ci biti. Comme déggu ko mu ne day ñëw wax ci ko, wala du noonu?
D'accord.
Waa léegi réew moo xam ne yow yaa ngi fa ak sa doom, yaa ngi fa ak sa jëkkër, yaa ngi fa ak sa lépp, tey am ñoo xam ne bu ñu fankaloo réew ma du nekk ci jàmm. Léegi yow ndax yow xalaat nga lan mooy jàmm? Waxal. Wax bi muy wax nii laa wax de. Wax boobu kan moo ko soxla pour consommer wax boobu?
Kan moo ko soxla?
Waaw, kan moo ko soxla? Moom kese moo ko soxla.
Moom mi koy wax.
Ak affaire nañuy toog moom na may toggee ceeb ca waañ wa tey, bu fekkoonte ne loolu da koo foto indil la, est-ce que di nga ko lekk?
Na muy toggee ca waañ waaw.
Bu ñuy togg ci waañ dañuy xolli Xollit yi suppame, xolli teg ne raxas nawe ñam bi, lu si nekk am na lu ñu dindi ci moom wàcc ko fa.
Waaw.
Léegi ñi ñu jiite nag am na loo xam ne bu ñu ko waxtaanee liñ togg ba mu ñor loolu lañ sekk ak ñun, mais nañuy toggee ñun suñu yoon nekk ci.
Ñoom daal na ñor na neex rek lañ soxla.
Non, askan moo soxla loo togg, li nga togg ba pare yàq ko.
Waaw, mooy na ñor na neex.
Mais ñoom ñoo soxla loo xam ne dañuy nduggi ñëw teg.
Waaw.
Ñun lekkkat lañ na ngay toggee ca waañ wa waxuñu ko de, mais li nga togg ca waañ wa bu ñu ko indil ci pénc mi rek.
Mais na togg gi set tamit.
Ah, non, togg bi day set.
Togg bi na set.
Togg bu set kay mënta weesu ay nit génn ne jàmm ak salaam lañ seq ñun.
Waaw, loolu la.
Ñi ngi ci yéen.
Waaw.
Mais togg bu salte mënta weesu nga génn ni seq ñu jàmm.
Boroom togg gi ne la sama togg gaa ngi set, yow nga génn ne déet dafa salte.
Déedéet, ñooñu sax togg gu set lañ ñu jox.
Waaw.
Togg gu set mooy Sonko dafa wax ba pare Jamaay ñëw confirmer. Est-ce que Sonko ak Jamaay li femme bi wax wax nañ ñu ko?
Déedéet, waxuñu ko de.
Est-ce que seen réaction wan nañu loolu?
Wanewuñu loolu de.
Waa léegi femme bi léegi lan la bëgg? Dafa bëgg buzz wala lan? Wala dafa bëgg a taal réew mi wala lan? Wala ci biir xolam, man ci biir xolam bu ko Yàlla defalee li mu bëgg dafa may yàqal man yàqal la yow.
Ci naka?
Ñaar ñooñu bu ñu fenkaloo foo jëm?
Waa crise institutionnelle la ñuy am, réew mi bloqué wu, su boobaa dootul dox.
Waa léegi moom nag yéeneem lool la.
Ah,
Yàlla bu ko Yàlla may li mu bëgg.
déet, est-ce que moom itam.
Déedéet, xoola Aline ba xoola muy man muy yow muy moom muy keneen ak keneen.
Waaw. Waaw.
Am na looy waxtaan ak sa jëkkër, est-ce que wax nga ñu ko?
Loolu secret biir néega.
Waa léegi am na lu nguur secret d'état dafa am.
Waaw.
Am na lu état di waxtaan, boo fa teewee rek état nga.
Da nga war ne pat.
Ba pare xoola ci yar ak dundinu sénégalais, lu ñu waay mënta waxal boppam ci pénc mi du yow yaa ko koy waxal, parce que am na gémmiñ.
Waaw. Man de kenn duma waxal, maa ngi nii toog.
Du dëgg. Mais nag yow ci sa bopp sa yéene nga génnee, sa yéene nga indi. Du dëgg.
Waaw.
Mais sa yéene bu sottee xoola li muy wax nii ñi ko ñi xam nga lu tax ma laaj la ñan ñoo ko teg di ko laaj loolu. Ñooñu bu doon bu xalaat bi ma am man bu doon ñooñu am nañ ko ma moom télé ba du ko fa waxee.
Ah, bu ko faxoon dañ koy censurer comme ni mu ne dañoo censurer kàddu Diomaye.
Non, man dama koy xamal nag parce que loolu da ko ñoom dañ koo jàppee ni buñ ko waxee bokk na ci luy bu yokk oralu télé bi.
Ah, effectivement moo tax gis nga ñëpp a ngi koy reproché.
Waa léegi gis nga liñ ci wax.
Waaw.
Mais nag loolu ngay fësal noonu bokk na ci yéene boo xam ne bu ko Yàlla déggee yow moomu dootoo toog di enregistrer.
Ah,
Fitna laa alin.
blocage institutionnel, crise institutionnelle, crise au sommet de l'État.
Non, damay laajte rek parce ndax nit bëgg na fu mu toll nii ñi ànd ak Sonko ak ñi ànd toog Sonko yépp ndax bëgg nañ Sonko ak Jamaay ñu xuloo.
Déedéet, loolu moom ñaanuñu ko, ñun bëgguñu ko.
Déedéet, xam nga tey ku xam àddina dëgg même nga noonu leen doo bëgg ñu xuloo.
Déedéet.
Parce que bu ñu xuloo gis nga yow sa nooneel googu ngay reetaan dootoo am loo ree, leneen ngay lijjanti ji mais dootoo ree. Gis nga réew nag boo ci nekkee da ngay xam li koy yóbbu ba pare da ngay xam lan mooy jàmmi réew ma, dina ci am solo lool Aline. Yow nga yor nàmm sa làmmañ rek plateau boo jot daan ne noo Bassirou Diomaye Faye nee na siège bi Yàllaa ma fi teg, kenn tegu ma fi. So pour moom dafa jàpp ni Sonko nee na moo ko teg ci siège bi. Sonko mënta teg kenn ci siège. Ba Yàlla di programme ni Diomaye day toog ci réew mi boobu Sonko ak Diomaye sax Yàlla moo ñagu leen. Mais nag ba Yàlla di tànn nit ku gore, tànn nit ñu gore ñi di leen préparer ni su ma mënta dem na sama waay jekk, tànn na fa Sonko. Xoola occasion bi Sonko am, Karim Wade am na ko.
Ah bon?
Waaw, Karim toll na fii réew mi yépp ànd ak moom.
Nga xam ne bu joxeñee rek.
Bu joxoñee kenn rek ñun ñu topp ko.
Waaw, amoon na ko fi.
Est-ce que paas na bal bi? Dafa dëgg bal bi.
Waaw, daa téye bal bi, égoïste lañ koy tuddee.
Fii Karim Wade tolloon, Khalifa Sall tolloon na fa.
Lànk ne doo bokk. Waxuma Karim de.
Est-ce que paas na? Bu joxoñoon kenn rek ñun dañuy toppi kooku.
Xalifa tam daa jéggi-jéggi ne naa bokk rek.
Waa dama ne déedéet, waxuma naa bokk bi, mais tolloon na foo xam ni
Waaw, si toll na foo xam ne waaw.
ku Khalifa Sall ne sànni leen kii, kooku du doy laa la wax, day gañe.
Léegi ba fi Ousmane Sonko tollewul, dëggul bal bi, dafa paas Diomaye mu dugal bal bi.
Waaw, nga xam ne foofu moom
Gis nga dafa dribblé dem ak bal bi ba gars yi topp ko, mu paas sa waay dugal.
dafa démarqué wu. Diomaye daa démarqué wu sa waay kii jox.
Bàyyi sa waay mu dugal. Mais am na joueur yoo xam ne léeg-léeg du ñu mën a dugal bal, du ñu joxe ñu dugal ko. Pape Ousmane xam na loolu. Am na joueur yu soxor yoo xam ne du ñu mën a dugal bal da ba pare du ñu paas ñu dugal ko, parce que ñun ci Sénégal gépp léeg-léeg Mo Salah daka daan def Sadio Mané mu metti ñu ñun ñëpp.
Waaw, Moo Salah. Waaw,
Léegi dama lay wax ne la bi Yàlla di préparer président Diomaye mu nekk président boobu mooñagul Ousmane Sonko, mais bi Yàlla di mooñ ñu gore ñi mooñ na fa Sonko.
Mooñ na ko ba mokk du mokk.
Dama ni ma wax la dara ci bëgg-bëgg nit, wax ko ko de, ci bëgg-bëgg nit du dëgg si la Yàlla di dogalee.
Maanaam Yàlla ci bëgg-bëggu nit ki.
Ci bëgg-bëgg nit ñi, ci kiintalaayal li nga sonne la Yàlla di dogalee.
Maanaam sabab lu gi daal.
Booy sabablu, mais Ousmane dafa sabablu, si sababam Yàlla dogal ci, ak suñuy sabab ñun ñëpp Yàlla dogal ci.
Man ya'mal misqaala zarra xayran yara.
Du dëgg. Gisoo Yàlla sax dafa ne la nguur bul attaquer nguur, mais am nga droit bu sànni carte jotee ngeen booloo sànnil keneen boycotté ko, mais nga attaqué buur Yàlla digalu ko kenn.
Loolu devoir la.
Ku weddi demal ci Alxuraan. Keroog bi muy yónni Muusaa si Firxawna, Firxawna saay saay la de, mais lan la ko wax?
Waaw, wala yéenil xawla, na nga wax ndànk, na nga maslaa.
Boo demee parce que kilifa la.
Waaw, na nga teey, na nga am dal, na nga yaru
Léegi nag segam yonent Yàlla Muusaa la Yàlla yónni ci Firxawna wax ko wax boobu, mais ñii nii ñi nga xam ne jullit lañ comme ñun, lu tax ñu yéene leen musiba?
xaw yàpp. Waaw,
Man Macky Sall bi muy campagne ak Ablaye Wade, est-ce que xam nga Macky Sall bi mu gañee Ablaye Wade damaa jooy.
yow mi
Non, parce que ay nit ñoo ñëw ne ma non, Ablaye Wade dafa bëgg a dem teg fi doomam nanga, parce que man Wade rek laa bëgg. Man fu may toog nii ak ko dul Ablaye Wade, Ablaye Wade dama ko bëgg ci sama xol, parce que dama ko màggaalee, dama judd fekk ko fi bëgg ko, continuer nag mu nekk sama deret. Mais nit moo ma wax ne ma dafa bëgg a bàyyi teg fi doomam nangam nangam. Bi Macky Sall gagné dama ne alhamdulilah, xëy na paa bi dafa dem ba xelam àndatul ak moom nangam nangam. Mais keroog ba ñu dugalee Macky Sall, xoola bi ko bi ko ñoom Sonko gagné, yaa ngi dégg, dama kontaan.
fee da ngaa jooy, fii nga kontaan.
Waaw, parce que xam nga lu tax Macky Sall bi muy fallu, est-ce que xam nga li mu naroon yépp lu baax la,
Waaw waaw, loolu de la bëggoon.
mais est-ce que ay ànd yàqaluñ ko mu déggal leen tamit?
Dag yaa yàqu.
Ba pare bi mu demee, est-ce que xam nga Macky Sall mooy seul président boo xam ne bi mu demee ba ci biir nguur Yàlla yedd na ko ne ko li ma la jox defee ko nii ak nii, joxaat ko ko. Nguur gi demoon na ba wadd dalaat ci loxo Macky Sall.
Mais comprendre lu message bi nga bëgg a wax kon.
Non, message u Yàlla foog nga doon ku am ilmu pour nga gis ko. Parce que tey bi mu demee ba palais mennum Alioune Sall ñëw seet si ko, ñëpp daw ko. Loolu ban message nga war a jot?
Waaw, loolu message bu garaaw, message côté la de.
Waxal. Bi mu génnee ma defa ne lu nekk lay wax, mu ne man sax yëguma ko, damay nelaw ba 6 heures. Est-ce que loolu la ñu waroon wax?
Dafa juum.
Boobu déggul Yàlla. Xanaa am loo Yàlla saa bu nit ñi di wax ak yow am na fu Yàlla di wax ak yow. Parce que Aline, nga dugg ci sa néeg rek, wékk sa télé mu daanu ci say tànk, est-ce que da nga koy dëgëral wékkaat ko wala da nga koy dëgëral wékkaat ko wala da nga koy wékk kese te sa njaboot nekk fa?
Ngay dëgëral ba mu dëgër soo ko wekkaat.
Waaw, parce que Yàlla appel na la ne la lii fi nga ko teg baaxul, te bu daanoo ci say tànk, bu ëllëgee ci sa doq doom lay daanu.
Allahu akbar.
Moo tax réew mi daanu ci doq Macky Sall.
Kon message bi la jàppul.
Non, téyel leen ma la waxoon Macky Sall, ñu téyele ko, ndekete gaa yi téyewuñ affaire bi wàcc ci kawam. Xoola bis bi Macky Sall jógee def point conférence de presse. Réew saa boo demee ba président bi ci boppam di génn di def ay point de presse, ay conférence de presse, réew mi mi ngi rëg-rëg yi. Mais dama lay wax ne la nguur gu dul nguuru Yàlla bu duggee sa loxo, nguur googu day rëg-rëg yi.
Waaw, nguurug Yàlla rek moo teg.
Nguur buy dugg sa loxo day rëg-rëgi Aline, buy génn sa loxo day rëg-rëgi.
Waaw
Loolu Yàlla moo ni day, parce que buggutam melakaanam kenn du ko mel.
waaw
Boo bañee nguur nag di rëg-rëgi ci say loxo, xam nga nan ngay def?
waaw.
Delloo ko ñi la ko jox rek. Xoola nii la nii yow lañ ko jox ba nga téye ko Pape Ousmane. Xoola tegal leen ko fii, Ku wax nga ne ko ndax danga kaa soxla, mu ne waaw, nga ne ko ah, boo leen ko soxlaa ñëw leen jël de.
Waaye mel ni Macky Sall naan ñaan leen ma ko ci njekk.
Ci njekk.
Oh, daa juum.
Kon moo tax ma ne la déggul message bi.
Déggul message bi.
Mais nguur boo bañee mun la jël la ak lépp luñ la dénk ci àdduna, Aline, boo bañee mun la jël la.
Waaw. Waaw.
Ñi la ko jox teg ko ci seen booru bët na leen jege.
Ablaye Wade ne maa waxoon waxet.
Waaw.
Gaa yi gàddu ko ne ko wàccal.
Saa boo jëlee nguur teg ko ci booru bëtu nit ñi, billaahi ñu teggi ci seen bët.
Président Cameroun bi ma ngay soox xawma 90 ans xawma nangam, nee na ba tey day bokk.
Waa léegi nag dama lay wax benn affaire. Xam nga tey nguur moom, Aline, Boo bëggee mu yàgg sa loxo, teg ko ci bëtu ñi la ko jox.
Ah waa, lii lu mu doon?
Xam nga ñoom bu ñu xamee ne yow mii kat da ngay liggéey dong du noonu. Xam nga buñ nee piip tem nga delloo leen ko, dañ la koy bàyyee.
Waaw.
Mais jox leen ma, ñu jox la ba pare nga fàtte ñi la jox.
Waaw. Loolu mooy wax leen tiib rek ma delloo leen seen commande léegi.
Du dëgg. Xoola ma wax la benn affaire. Xam nga daal ba Aline, réew daal damaa defe ne buñ ko dëkkee dafa am dun réew tamit dafa laaj dundam.
Day jeex. Waaw.
Mais sénégalais yi, est-ce que xam nga chaque siècle dañuy changer dund?
Waaw, loolu mënut a ñàkk.
Doo gis ñu ne 100 ans yi ñi fi nekkoon nekkatuñ fi.
Chaque 100 ans waaw, dañuy dem benn génération
Mais 100 ans yi passé ñi fi nekkoon biñ fi nekkatul, dafa am jikko yoo xam ni demaalewul, dañ koo continuer dundaale ko ba tey. Te ravitaillement boobu mënatuñoo dundal.
ci ko ji dafay des.
Parce que Yàlla sax moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu dem.
Waaw, loolu dafa obsolète.
Aline, ni sax ñu maam doon dundee mënuñoo continuer di ci dund. Dund Abdou Diouf am na ñu xam ni bi Ablaye Wade ñëwee dañ ko forcé ne ko waaw li Abdou doon dunda baax, li ñu bëgg a indi baaxul. Macky Sall dem am na ñu koy forcé dund Ablaye Wade. Ñii tamit ñu ngi leen forcé dund Macky Sall.
D'accord.
Loolu mënta ne.
Effectivement.
Loo gis dañ koy waxtaane parce que président bi barki démb bi mu génnee ne moom kat ci contexte bii ak bii ak bii la bëgg a tegu pour ñu dund ci dundal ci réew mi.
Waaw.
Waaw, mais ñun tamit bu koy def dañuy ànd ak moom defle ko ko, mais moom kese mënu ko def parce que benn tànk du sonkooju, benn loxo du tàcc.
Effectivement.
Mënta nekk. Wax dëgg Yàlla.
Benn lamit du yëngu, du bari bruit.
Waaw.
Pape Ousmane.